Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
Nii laaj nga ko muy taxawaayu réew mi. Taxawaayu réew mi nag, sëñ Xaadim, buñ koy jàngat, nekk na loo xamante ne nii dafa englobé lu yaatoo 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 yaatu liñ ci mën a wax, ndax Sénégal commencé wul tey, commencé wul tey, yàqu-yàqu bi commencé wul tey, ndax ñun ñi ngi jot indépendance 1960. Mais avant indépendance 1960, tubaab yi ñoo fi nekkoon coloniser réew mi. Mais Sénégal mi ngi yàqu ci colonisation boobu wala commencé woon a yàqu, ndax dañ fay fekkoon ay buur ñu nekk fi séddale réew mi. Buur yooya ñoo njëkk a yàq réew mi, ndax ñoom ñoo daan def ku mën sa morom duma, jàpp nit ñi di leen rey, di jël seeni alal, di jël seeni soxna, di jël seen yépp. Kon réew mi yàqu-yàqu ba foofu la commencé. Tubaab bi nag ci loolu la inspiré ba bi mu ñëwee fekk fi buur yi, mu fexe ba gën leen a féngale, di leen jaay ay ngànnaay, ñuy xeexante seen biir ba néew doole ngoon, mu dal seen kaw, maasale leen ñoom ñëpp, samp fi nag. Loolu moo fi indi tubaab yi. Tubaab yi tamit bi ñëwee ba def li nga xamante ne nii bëgg nañ ko def lépp ci réew mi ba exploité ko, dañoo dem bàyyee ñu suñu réew. Mel na ne nee nañ ñu dañoo may indépendance ci loolu, ci nuñ ko mën a déggee, mais indépendance boo xam ne joxe bopp roccu làmmiñ la, ndax bi ñu joxee indépendance tegal nañu fi suñu premier président muy Léopold Sédar Senghor 1960. Mu nekk fi, nekk fi, nekk fi, nekk fi ba àppam jeex, mu jox Abdou Diouf, nekk fi ba àppam jeex, mu jox Abdoulaye Wade, nekk fi ba àppam jeex, mu jox Macky Sall. Ca système bi nga xamante ne ni moom lañ déparé woon 1960 ba léegi nii, loolu mooy dox, taxawut. Loolu nag bokk na ci li gën a gàllankoor réew mi, ndax politique bi nga xamante ne nii tubaab yi bàyyil nañ ko fi. Senghor moom la continuer, Abdou Diouf moom la continuer, Abdoulaye Wade moom la continuer, Macky Sall mii moom la continuer. Ca réew mi bu fekkee day dox ci loolu ba àdduna yi tukki, fii mu nekk du fi jóg. Loolu mooy suñu gàllankoor bi nga xamante ne nii am nañ ko ci réew mi. Ca li nga xamante ne nii tey moo ko waroon a dindi, lu yomb la, lu yomb la. Malheureusement nag président yi dañoo topp politique bi ba mu ëpp, liggéeyuñ ci xam-xam. Ne Sénégal bu ñu doon liggéey ci xam-xam, mbay mi dong, mbay mi dong dong dong, bu ñu ko suqali woon, jàpp ci ni ñu ci war a jàppee, Sénégal ci pays yi gën a développé ci àdduna bi lay doon. Benn exemple rek laa lay jox ci guerre bi nga xamante ne ni am na Ukraine, ca téye àdduna bépp. Russie loolu maanaam lan la téye àdduna bi fi mu toll nii mooy mbay. Bale bi nga xamante ne ni moom lay bay, am ci autosuffisance ba ciy jaay bitim réew, moom loolu la téye àdduna bi, ginnaaw bu pétrole bi ak yooyu tegu ci. Kon bu fekkoon fonk nañ bay ni ñu ko war a fonk, favoriser ko ca wàññi politique bi, réew mi niñ fi ñu bëgg mu dem fa danañ fa dem. Réew nag xam-xam moo koy yor, mais du ay wax, du ay politique, du ay leneen ak leneen. Tey jii bu fekkoon ne Yàlla dogal na ñu favoriser baykat yi di jënd seen gerte gi kilo lu baax a baax, gerte gi bañ a génn bitim réew, lii ñore ci gerte ci réew mi, usines yi fi nekk di ko segal waa réew mi, wëlbati ko di ko jëndaat, ñu bàyyi importation bi. Secteur boobu bu boobaa dana développé ni mu war a doxee, dana ko doxe. Ñu def ko ceeb bi, def ko diw gi, def ko suukar, def ko leneen ak leneen. Mais loolu malheureusement dañ ko raté ba léegi nii. 60 ans après indépendance mënuñoo pare ci dara ñun. Du hôpital, du tali, du am njàng, du dara loo xamante ni nii mën nañ koo pare ci réew mi. Loolu nag am na lu ko waral. Li ko waral mooy ay politiciens yoo xamante ni nii xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Sénégal nag dem nañ ba jaaxle tey, xamatuñ fu ñu jëm, dañuy làmb rek. Ku ñu yaakaar dañ lay yaakaar rek, mais à 100% xamuñu lu nekk ci yow. Léegi nag réew mi bu dee continuer di dox ci nii, wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar.
Est-ce que jafe-jafe bi nekkul ci Sénégalais yi?
Sénégalais yi mën nga ne jafe-jafe bi mi ngi ci ñoom, waaye nag loo gis lu nekk dafa am bopp. Locomotive bi moom moo porté wagon yi, locomotive bi mooy bopp bi, bopp train bi. Bu bopp bi baaxut, wagon yi ci ginnaaw mënuñoo baax. Askan wi mën nañ leen indexé xañ na ci yenn côté yi, waaye nag kay jiite réew ma tey bu fekkoon dafa dox ci yoon, jaar ci yoon, nit ñi di ci teg seen bët, parce que nit ñi tamit dofuñu, ay xel lañ yor. Luy yoon lu nekk boo ko defee ñu xam ko, mais bu ñu lay gis doxoo ci yoon, jëfewoo yoon, di yàq seen alal, Nit ñi mënuñoo jaar ci yoon. Yàgg yàgg bu ñu bëggee jaar ci yoon tamit, dañuy dem ba wàcc yoon woowa, jalgati fekk la ca la nga nekk. Ca loola anarchie lay doon, mooy dem ba mujj réew mi duutu dox ni mu war a doxe. Waaw, man am naa fu ma far. Kenn ku nekk di politique am na foo far, mais bu ñuy wax ak askan wi, position du mën a génn. Nit ñi Yàlla da leen a jox ay xel ñuy xalaat, am xam-xam, xam nañ ñi fi nekk tey, xam nañ ñi fi nekk démb, xam nañ ñi fi nekkoon barki démb, xam nañ ñi bëgg a yor réew mi. Nañ xool kenn ku nekk, yow xoolal, xoolal, parce que nit ñi tamit duñu ay bàyyi ma, ay xel la leen Yàlla jox. Képp koo xamante ne nii yaakaar nañ ne loxoom set na, mën naa yor réew mi, mën na koo doxal, ñu maas yi ñëpp jox ko réew mi mu doxal ko. Waaye nag am réew, defari tali baax na, defari yoon baax na, defari hôpital baax na, mais lekk koom-koom faw mu am ci réew ba pare réew door a mën a dox. Ndax nit ñi loo mën a def fi mu toll nii ca lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, problème day am. Kon nit ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo yor seeni carte électeur di woote, nañ xool képp koo xamante ne nii amal na leen njariñ, ñu xam ko, xalaat ko, te ba ñu dugg ci parparloo, ba ñu dugg ci diwoo ma neex, turu diw sàng ma neex, Abdou Diouf ma neex, Abdoulaye Wade ma neex. Loolu Sénégal da ko war a dépasser, di xalaat ci li nga xamante ne nii tey mooy ku mën a doxal réew mi, jële ko fii mu nekk ci jéego bu gaaw, yóbbu ko feneen, ñu jox ko ko. Ndax Sénégal am na lépp, ñàkkul dara. Jërëjëf sëñ bi, question bi am na solo lool, ca ñëw na ci heure am tamit. Waaye olof dane ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Mu mel ni ki kilifa yi tey di na ma Yàlla baal ci kàddu gi, dañoo wàcc seen ànd ci à 90%, ñu wàcc seen ànd, ndax dafa am lu ñu leen xamee woon, ñu war caa nekk, muy daara ja, tool ya ak daaja. Loolu lañ xamee kilifa. Mais tey dugg nañ ci logique boo xamante ne nii da nga dul xam li ko waral dëgg dëgg dëgg, ak ñàkk liggéey la, ak bañ a liggéey la, ak bañ a sonn la, wala lan moo waral tey ba sëriñ si tey ñëpp di ko concentré wu ci milieu urbain yi. Raar ngay dem ci tool fekk ko kilifa léegi. Te bu njëkk kilifa yi dañ daan dem ci tool yi, fa lañ daan nekk weer wala 2 weer duñ fa jóge. Buñ ñëwee ci dëkku taax yi, dañ fiy ñëw lijjanti seen soxla, delluwaat. Mais loolu amatut léegi, amatut. Ba pare li gën a garaawal mbir mi, ñuy woote, ñu ci bëri di woote loo xamante ne nii du dëgg ci ñoom, ci gëmuñu ko. Nit ki nag bu fekkee da ngay woote loo xamante ne nii du dëgg ci yow, gëmoo ko, yàgg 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 ay erreur moo lay induite. Kon foofu dañ fee war a taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi mooy sëriñ si nañ dellu fañ nekkoon, toog fa di jaamu Yàlla, di bay, di dunde. Ku leen fa war a fekk, fekk leen fa, lu leen waaye war a jox, jox leen ko. Mais bu ñu jógee ci domaine bañ nekkoon, dikk fekk domaine bi politiciens yi nekk tey, tey lu ci bëri bëree bëri, 90% yi loolu moo ko indi. Liggéeyatuñ, ndax ca nit nag boo liggéeyut faaw nga wuti moyen yow suqali ko. Ca moyen bi état bay ñëw fekk la ci li nga nekk, mu jëlee la fa, yóbbu la ca lam nekk. Bu ëllëgee moom mu dem bàyyi la fa, yow nga des fa, keneen ku ñëw nga bëgg koo xaar àndaat ak moom ca loolu. Tey jii jafe-jafe yu bëri yu bëree bëri bëri yu am loolu la. Ba pare ñu ci bëri li ñuy woote nekkul ci ñoom. Sëñ Tuubaa dafa am nu mu daan dunde, bind ko ci xasida yi, wax ko ñu dégg, ñu koy jëfe. Mais loolu lépp tey wax jooju ak kii boo koy xool tey ak ni ñuy doxee, c'est diamétralement opposé. Dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa jëm penku, ñun ñu wëlbatiku jëm soowu. Tey jafe-jafe yu am yëpp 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 tey ñu koy teg ci kaw kilifa yi, loolu la. Ñaareel bi tamit, kilifa yi ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, ci réew mi lañ bokk, war a jël seen responsabilité. Bu jël responsabilité jotee loolu.
Maanaam jël seen responsabilité comme.
Waaw, boo gisee ma ne la jël seen responsabilité, dañoo bokk ci réew mi, ay nit topp leen ci réew mi, yaakaar leen. Tey bu réew mi demee ba am jafe-jafe, dund gi seer, liggéey amut, nit ñi sonn, ñu ne cell toog, waxuñu defuñu, bu boobaa nit ñi dañ leen di indexé ci loolu. Te da ngay dégg souvent ñu naan la kilifa yi seen yoon nekkul ci politique, waruñoo wax. Ah kay, seen yoon a ngi ci politique, ndax dañoo jiite am mbooloo, dañoo jiite am mbooloo mu bëree bëri. Ca mbooloo mi ñu jiite, ci seen ginnaaw lañ topp di leen yaakaar. Buñ gisee loo xamante ne nii tey naqari na leen, ñoom ñoo leen ko war a jooyal.
Kon
Mais am na kilifa yu fi nekk di politique, même instant bi am na ay sëriñ, ay kilifa yu mag a mag a mag ci yoonu murid, ñi ngi politique, ñii ngi ci parti opposition bi, ñii ngi ci pouvoir bi.
Waaw, loolu dafa am loo xamante ne nii maanaam kilifa waru ko ci benn côté. Kilifa bu fekkee da ngaa jiite ay nit ci yow ñi nga yaakaar, ñii dañoo far fii, ñii far fii. Li ma waxoon ci commencement ba rek, xel Yàlla dala koo jox ngay xalaat. Réew muy dox xam nga ko, réew mu doxut xam nga ko, réew mu metti xam nga ko, jafe-jafe yu am xam nga ko. Warulaa teree mën a wax sa aqulaay taala, wax ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ne leen kët nit ñi li ñuy dund metti nañ, metti na, lekkatuñ, naanatuñ, loolu laal seer na, lépp yokk, ñu jéem ci sax benn effort ñi maanaam nit ñi. Loolu bu ñu ko déggee danañ bàyyi xel ne kat kilifa gii donte day politique sax, bu dëgg jotee dana ko wax. Waaye nag bu fekkee lu mën a xew ci réew mi, sëñ bi, da ngay noppi, doo ci dugal sa kàddu, doo wax, bu boobaa nit ñi dañ lay jam ndax dañuy sonn. Même yow boo sonnut, ñoom ci suuf ñi ngi sonn. Loolu nag il faut ñu bàyyi ko xel, il faut ñu bàyyi ko xel.
Jërëjëf.
Xam-xamu àdduna moo di dangay xam sa borom njëkk soo ko xam leneen Umaro.
Ci sa xam-xamu àdduna ngay jàngale muy dunya.
Xam-xamu àdduna moo di amul am sa mbokk waaw di dama dante waaw.
Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.